Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féete ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Chambre une ba fi mu yem rek, diwaan Cap Manuel, chambre 15, 14 régions yi, fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal si weeru koor gi, yàlla suñu borom teggil leen nattu yëpp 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 yëpp. Ñoom ñu nekk si 14 régions yi, fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nee naa la comme ni nga ko waxee chaque jour rek, ñëw nañ dem si café ga, mbër mi segg na café, jox na gars yi ndogu at lépp. Ñëw na fii, jot na fee ñoom ay quelques séances, am na ay jël yuñ ko fi daan nag gars yi, après jël yooyu ngeen xool ko. Ba am jaay ziar na.
Idi, maa lay fay. Onze billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, Di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla na fekkee suñu njëriñ. Sama papa yàlla na ko yàlla xaaree àjjana ak Ami Collé sama yaay bu ndaw. Ñu ngi koy ñaanal suuf oyof ci kawam bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee waa guy gi njëttu mbaar moom sa réew gunaas, xam nga waa Darkaseek ñëpp maa ngi siyaar ñëpp, waa kii Caaroy 44 ak waa Géejawaay yëpp maa ngi leen nuyu baax a baax a baax a baax. Waaw, di bëgge waale tamit sama booy mafia bi, ah booy ndaw yëpp, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, booy ndaw yi. Waaw, yéen noonu la demee nag, booy maag ñoom ñooy ànd si lépp. Bilaa di nuyu tamit sama mafia bi ñoom it, waa mbayaar gi, ku ci mel ni Ama Xulay jinne ji, xam nga ñoom Moodu moom mi ngi ne taxaw, xam nga ak sama rak géwal sama fils, xam nga ak Laay Njaay transport Samba, maa ngi koy siyaar. Aada ngi ne maa ngi koy nuyu baax, Malick Ndiol, Ama Xulay, Zid Ndiaye, ñoom Tafa Cheikh Jémbe maa ngi koy nuyu baax a baax, Bamba Ama José bi maa ngi koy siyaar baax, Jules Lamer, Jules Ndiaye maa ngi lay siyaar di la wax sàppo ak booy yëpp, ak ñoom Ems ak kii Omar Numbe, sam booy boo limee rek da ngay juum, booy yëpp sam booy yëpp, xam nga maa ngi siyaar ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn, képp kuy bëggee Baye Mandiaye. Waaw, ak am de ah gars yëpp, waaw merci Gilles, dama fàttali bàyyiwuma kenn. Du nuyu tamit waa Diofior, dun bu Diofior maa ngi koy siyaar baax, ak grand Badou, ak tamit xam nga Abdou Masamba waa borom Géejawaay, képp ku may ñaanal ak Baye Cheikh Jëwrin, képp kuy ñaanal Baye Mandiaye rek maa ngi lay siyaar, ak sama yaay mère Sooy ñëpp, ak Oustaz tamit maa ngi koy nuyu baax a baax a baax.
Baye Mandiaye, lii nekkul c'est la première fois, dafa mel ni chaque koor ma ñëw fekk la fi nga segg café, lii sa moyen bopp ngay demee wala dafa am ñu nekk sa ginnaaw?
Waa Idi, comme li ñuy wax góor jàppal si góor la rek, comme li ma la wax sànq, booy ñoom maa ngi ñoom ñoo defandoo xale quoi, ba ni ñu màggee nii man ak ñoom ñooy ànd si lépp, même bu dul koor sax ñun nii lañ koy dundee, kon rawatina koor quoi, ñun ñëpp ñooy xàccandoo dóorandoo rek, lu waaye am xam nga da nga ciy def, xam nga ñu boole ñun ñëpp, ku si nekk sa dërëm ak sa ñaar dërëm dañuy boole, parce que ñun noonu la ñuy dundee quoi, ñun dañuy jënd meew bu juróom def ko ci paanu ndox xoojal, ñun ñëpp bokku naan, parce que ñun ñëpp ñooy ànd si lépp quoi.
Lii chaque jour la wala tey rek la?
Non, lii xam nga ñun lii ba ñuy ay xale ba tey loolu la ñuy dund ah, ba niñ màggee nii.
Koor gi chaque jour day am ba koor gi jeex.
Waaw, parce que tamit am na ñoo xamante ni tey seen loxo jotul seen ginnaaw. Léegi nag ñun 100 francs 100 francs juróom juróom yooyu gars yi di dajale, xam nga peut-être sax nit liggéey wàcc guddee, xam nga ci yoon bi amul lu mu ndogoog yooyu noonu nga jox ko mu xewlu, comprendre nga. Voilà, di ñaan Sénégal rek yàlla na fi jàmm yàgg quoi. Waaw, Abdou tamit maa ngi koy siyaar, Abdou mi ngi ne borom moom sa réew, moom day sonn ci man. Abdou ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Petit Sagna, grand Abou Lami, ñëpp maa lay nuyu, sama grand yooyu noonu. Mais Abdou tamit, Abdou Meya, waaw moom day sonn ci man quoi.
Dinañ ñëw foofu. Baye Mandiaye si làmb, Baye Mandiaye ban année nga dugg si làmb?
Man 2016 ah la Yékini Lac de Guiers bi waaw.
2016 Nga dugg si làmb, nga def ñaata combat arène?
Waaw, Yékini Lac de Guiers. 14 combats, 12 victoires, 2 défaites, benn match nul waaw.
Est-ce que mën nga ñu rappeler si ñi nga daan 4 personnes ba 5 rek?
Man maa daan Bébé Bismi, non Bébé Bismi, non mbës sax kii na Bébé Bismi, Hercule.
Équipe bu congi siin.
Waaw, Hercule bu congo sin ak Agogo, ak Agogo ak kii Albarka Kayre ak Mëñi Kayre waaw, Siteu bu anteeg ñëpp waaw.
De taxawal taxawal, nga ne nga daan Albarka Kayre, famille Kayre bi dafa mel jeexal nga leen de.
Mëñi Kayre ak ñëpp, Siteu bu ante waaw. Jeexal naa leen tàq ay kooba waaw, kooba.
Waaw, foofu nag laa bëggoon taxaw surtout sa diggante Koba, sa diggante Koba rek combat bu métti sa carrière Iba Mar.
Waaw, kooba waaw ak Hercule ah ak doomu parcelle, voilà man damay fàtte sax kooba waaw.
Nañ taxaw sa diggante Koba, dafa mel ni combat bu métti la woon sa carrière.
Waaw, kooba moom lamb yu ma bëre boobu moo si gën a metti quoi. Combat yi ma bëre yëpp maag kooba moo si gën a metti, parce que boobu dama nekk xale ñëw moom mu tegle 7 victoire xaw ma 6.
Man yaa ngi ko daan 6 victoire.
Waaw, 6 victoire ma dugg ci moom nag ñëpp na mënu ma ci génn quoi. Waaw, ñu xeex nag bëri combat bu metti waaw, ba nu ma yàlla may ci ndam ci kawam quoi. Lamb man ak kooba moom neex na ma trop quoi, parce que boobu damay doog a déclenché, yenn gars yi gëmuñu ma woon. Te gars yi moom pour ñu gëm la yow foog nga wane dara quoi.
Dafa mel ni équipe boobu dugg nga fa ñaari yoon sama juumul.
Dugg naa fa parcelle ak kii teg soog 5 fois la.
Teg soog teg soog yëmbal bi noonu
Non, yëmbal dugg naa fa ñaata yoon? Benn yoon la. Parcelle laa dugg 5 fois.
5 fois, ñaata victoire?
Parcelle laa daan 5 5 yëpp. 5 5 0 parcelle billaay 5 0 laa leen daan.
Dégguma li nga wax de. Kon su ma déggee sax ni Balla Gaye def parcelle, Modou Lo yow na nga bëgg a def booy.
Ah waaw, te ba tey nag juguma ci.
Eh looy wax ni
Waaw. Baak sëñ Fallou maa ngi sant tamit awa borom jàmm gën ak caat awa, gis naa taxawaay beeg conseil yëpp awa.
loolu dinañ ñëw si loolu. Ñu fi sa dernier combat bu mujj mu nekkoon sa diggante Siteu bu anti, ñu gis ni mu demee, ñu gis beneen Baye Mandiaye bokkul bi ñu daan gis, lan la?
Waaw. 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 Waaw, comme li may wax chaque jour rek, xale màgg na quoi. Xale màgg na quoi. Te Siteu bu anti maa ngi koy nuyu en passage di ko ñaanal jàmm. Waaw, parce que dama jël combat bi ñëpp jël favori jox ko.
Na Siteu bu anti xam nga moo mën, moo ëpp doole, moo ëpp lépp. Waaw, mais nit ñi xam la amul sens quoi. Yow nga xam sa bopp, loolu moo ëpp sens. Te man xam naa sama bopp quoi, xam naa li may jar. Waaw, man xam naa ni góor mënu ma quoi.
Si biir combat bi la plupart dañuy gis saa bu ngeen demee ñëw rourne la demal si saako yi.
Non, loolu tegtal la boo xam man loolu sama initiative la. Loolu li ma dem digal mooy li ngay bëre teg ko ci yoon. Parce que man xam naa ne 10 Siteu bu anti jour boobu bu ñu ma boole woon ak Siteu bu anti ba muy 10 fois kenn mënu ma si daan. 10 combats yi dama koy daan 10 jël, te daanaka sax daan naa ko lu mat 10 jël.
Ah, foo ko daane?
Ah Idi, yow xam nga yaa woon lambu ja. Siteu bu anti bàkki alxuraan si armée rek laa ko daan.
Si lan?
Stade bi yëpp dama ko, stade bi yëpp duusi sax daan naa ko fa si armée rek.
Yéen nan ngeen bëri si ngeen bëri si biir géew bi?
Xam nga armée mi ngi si ginnaaw stade bi.
Waaw.
Si armée rek laa ko daan te jege woon nañ armée yi. Bàkki Serigne Touba.
Kon xalaat nga combat boobu ñëwaat.
Siteu bu anti ñooñu dañuy bëri jiwaat force, mais ci roi des arènes la ñuy daje ji. Billaay.
Kon xalaat nga sa diggante Siteu bu anti nekk revanche bu neex.
Idi, man mbër laa, man fi ma dëkk nii ñii dañoo rafle champion. Man fii dañ maa créé pour roi des arènes, man créé wuñ ma pour bëri nii rek. Ñooñu jàll na jàll na, mais man dañ ma créé pour roi des arènes. Man nag bëreewu ma benn combat ñaar wala ñett, man carrière laay def. Te sama carrière nag gis nga booy niñ ma bëggee, gis nga booy ni ñu bàyyi seen it yëpp taxaw. Ah kon nag man waruma caaxaan, waruma quoi. Parce que tey koo xam yow boo wootee lu waaye jàppoon da nga koy bàyyi ñëw, kooku caaxaan waru la. Waaw, di wax ne man carrière laa visé, visé wu ma benn combat, visé wu ma ñaar, visé wu ma ñett.
Carrière.
Léegi nag sama carrière man yàqamtiwu ma ko quoi, parce que booy bu ndaw laa. Yeah, dañ koy easy easy rek ba yegg fu ñu jëm incha allah.
Soo xoolee yow ak Siteu bu anti bokk ngeen adversaire. Ndax yéen ñaar ñëpp bëri ngeen ak Agogo.
Waaw, daan naa agogo, moom mu ñëw daan agogo.
Waaw.
Waaw, te xam nga Siteu bu anti mbër la, champion la, mais keneen ku mu amoon jour boobu noonu ku dul Baye Mandiaye da lay fël jàll.
Fan nga wékk loolu?
Waaw, parce que xam naa ne mbër la te jour boobu indi na doole, indi na entraînement bu doy sëkk, indi na physique, mais ki mu dajal day dàllinkoor, doomu géwël bi la dajal.
Yow mën ngaa nekk dalinkoor ba gën kaa nekk moom dalinkoor.
Waaw, parce que jour boobu loolu moo feeñ sama dàllinkoor, jour boobu sama dàllinkoor moo feeñ. Parce que yow koo xamante ni foo ko jàpp boo ko nee tëddal fii mu tëdd, boo ko jàppee na ko tëddal fii tëdd.
Ah, foo ko daan yow daanoo nga ne daan ko.
Gis nga dinaa la wax tey dara Idi, nga xam ko, dinaa la wax tey dara.
Waxal lu mën a nekk de.
Làmb dañ maa umpale quoi, billaay. C'est que làmb moo nekk loo xam ne yenn gars yi nii dañuy fàtte fàttalu li nga fi def.
Baba Ndiaye loo fi def?
Waaw, moom laa la wax nag, dañuy fàtte fàttalu li nga fi def. Te man kii Idi, man sama morom yëpp yow xam nga, parce que man ak yow yàgg nañ, yow maag yow du tey. Su ma juumul journaliste ñi ma njëkk a jël si nga bokk, kon yow nit mënul la gën a xam Baye Mandiaye. Man li ma def si carrière boo limoon boo yi ngay dégg ci làmb yëpp, bàkki leeru alxuraan maa leen gën a baax palmarès. Te boo ko weddee limal ma 6 booy ci làmb ji fii ñoo xam ñu ngi leen di tudd, maam dama ko siy notel 6 rek wala 4 4 nga lim sama palmarès nga xool.
Ba tey non, da nga leen njëkk a bëre.
Non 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 non, ñu si bëri njëkk, parce que man 2016 laa dugg ci làmb, Yékini Lac de Guiers bi.
Da nga leen njëkk a bëre kay. Waaw. Te boo yi ma gis fi yëpp yaa njëkk a bëre.
Waaw, dexwale Yékini Lac de Guiers bi laa dugg ci làmb 2016, ñëw tegle ñaata combat laa enchaîné bëri ko, 8 combat laa enchaîné bëri ko si 2 saisons.
Combat victoire.
Yaa ngi comprendre, 8 combat laa enchaîné bëri ko si 2 saisons, am 8 victoire, ñàkkee nag ci kaaw gu ree.
Ba nga jël kaw moom xam ñàkk koo respecté moom moo la si daan.
Ah, moo tax loolu jeex na nag ci làmb quoi.
Man pour man ñaar ñi la daan ñëpp ñàkk leen a jox cër moo tax ñu daan la, muy Kaw Gourdin ak Tmax.
Waaw, boobu esprit boy la rek, esprit boy la rek.
Ak esprit yabaate.
Waaw, mun na nekk esprit yabaate, mais non non man non man gisee ma esprit yabaate.
Voilà, esprit yabaate la. Esprit yabaate la kay. Ndax yow mënoo indi mbooloo mi si stade ba nekk si stade bi fo.
Dama gis non, dama gis ni esprit boy la rek, parce que xam nga xale moom booy dem yow doo xàmmee quoi. Mais dama gis ni esprit boy la rek, ma waroon ñàkk ñàkk.
Ñu xool bi nga bëree Siteu bu anti ba léegi moom jot na fi am avance. Sa boobu ba léegi Baye Mandiaye mi ngi delloo avance na avance nga delloo Baye Mandiaye doo ko bàyyi.
Waaw, léegi avance kan laa delloo yow?
Bari na avance nga delloo.
Kan la avance kan la?
Yow Iliman Lo dox fi sa combat.
Elimane Lo, Ñaamu production.
Njambur production. Waaw. Taxal. Taxawal rek.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee nag.
Njambur production dox fi sa combat.
Ah, Ñaamu production.
Njambur production dox fi sa combat. Waaw. Sa diggante Aliou Fat dox ko fi.
Mag kan?
Aliou Fat Fat.
Mag Aliou Fat Fat. Non, ankay waaw, woo nañ ma di ma wax sama combat ak Aliou.
Nga ne doo bëreel ñi spécial.
Du ma bëree ñan spécial.
Siteu bu anteeg Petit Lo nga doon bëreel spécial.
Non, ñooñu man du ma débat ci loolu quoi.
Ah, loolu moo indi coow li.
Waaw, non, loolu da ngay woo, non non, loolu da ngay woo njool nga laaj ko quoi, wala sam booy yi nii nga laaj ko.
Man boo ma njool la laa xal loolu moo indi coow li.
Non, parce que man dama am staff, man dama am staff, nekkul man maay taamu damay bëre wala du ma bëre quoi. Man dama am ay kilifa, man jom neex defal ma def, ñu ne ma bàyyil nga bàyyi quoi. Man loolu combat boobu noonu si yow mi laa yëgee ni sax ñi ngi ko dem dox boobu, ñi ngi dem wax ak peut-être samay kilifa ak samay booy, parce que man ñoom ñoo yor sama lépp.
Ah, combat xamoon nga ni ñu ko doon doxal sa diggante Siteu, sa diggante Aliou Fat Fat xamoon nga ko.
Non, man loolu yëguma ko. Boo bëggee lees si am da laal booy laaj leen ñoom ñii, ñoom ñoo la si mën a wax dara. Mais man wax dëgg yàlla xam naa daal semaine bi passé mu sama booy yaa ngi nii mbayaar gi ñi ngi nii toog, nee nañ ma Alburax bëggoon na sa combat ak kan? Ak jàmbaar. Ak waa jàmbaar, loolu daal yëg naa ko. Mais leneen li ngay wax noonu yëguma ko quoi.
Waaye ñoo ñëpp bëggoon nañ sa diggante ak Aliou Fat Fat, waaye yow yaa nekk fi di taamu. Waaye loolu.
Non non non, déglu ma, déglu ma nag tey ma wax la.
Waaw.
Waaw, noonu la demee nag.
Lan ngay wax?
Man waaw, dégg nga booy. Gis nga sama Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye kooku jàmbaar la, doomu Géejawaay la. Yaa ngi comprendre? Kooku bu doxee sama combat sottiwul la, peut-être sama wërsëg moo nekkagul ci moom wala Yàlla moo ko dogaloogul.
Aziz Ndiaye doon sa combat.
Dox waa bëggoon na ko. Comprendre nga?
Bëggoon na yàkkan ka laa tudd.
Maag ki ngay tudd noonu. Aliou Fat Fat nga wax.
Waaw.
Waaw, mu ñoom bëggoon na ko, jàmbaar tamit bëgg nañ ko.
Waaw, lan moo tax ñooñu bëgg sa combat ak Aliou Fat Fat ba pare yow la yàqoo koy.
Comprendre nga? Waaw, non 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 non, nekkul ci man la yàqoo de foofu. Waaw, déglu ma expliqué la rek. Fat Fat ak man yëpp yàqoowul ci man, ci li ma jàpp quoi, sama côté man yàqoowul ci man. Parce que man woo nañ ma, bañ ma woo dama joxe sama accord, sama boy yi ñoom it joxe seen accord. Comprendre nga? Mais déggaguma leen parce que ñoom dañu xam naa ne pare du ma ne financement dañoo pareegul. Pareeguñu mooy ñu waxtaan nañ, mais après déggaatuma leen quoi. Sama ménagère la mi ngi toog di leen déglu, muy jàmbaar rek di Alburax. Parce que man ñëpp laay bëreel quoi.
Sañ de taxawal jàmbaar ak Albourakh yëpp benn combat bi lañ bëgg.
Ñoom ñaar ñëpp benn combat bi lañ bëgg. Ku ci Yàlla wërsëgale nag combat bi, man dama lay bëreel quoi.
Ndax combat bu nar a neex.
Non, lu garaaw.
Ñaari ndaama.
Lu garaaw.
Ñaari ndaama. Ndax Baye Mandiaye xam na Aliou Fat Fat ba tax mu bëgg a dugg ci Aliou Fat Fat.
Aliou Fat Fat non, xam naa ko, moom mbër la, jàmbaar la, champion la. Wax dëgg Yàlla, mais mënu guma nag développé ci moom quoi.
Ah, di ngeen bëre de, loolu nga xam ko nga ñàkk xam di ngeen bëre.
Waaw, buñ bëree moom day dégg muñal moom.
Ah.
Ki la daan war na laa daan. Muñal.
Ah.
Loolu force la, da koy dégg.
Fan nga wekk loolu?
Non waaye du non, loolu njool sax nee na bu ma si débat.
Da nga kaa ëpp doole wala nga dàq bëre?
Yaa ngi tàngal sama yaram sax gaan.
Di nga ci débat nag, di nga ci débat nag.
Yaa ngi tàngal sama yaram waay.
Ndax moom dama kaa laaj mu ne ma Géejawaay amul mbër bu ko fa daan, rawatina yow mii nga xam ne da ngaa gàtt.
Waaw, guddi ñu toll laa la wax, ku dugg Géejawaay, ku dugg Géejawaay da nga ma fee bàyyi rek. Waaw, mais boo njëkkee ci man moom doo duggaat quoi.
Looy wax ni?
Guddi ma toll nii waaw. Parce que tamit mbëri ñoom ñoo xam li tax ñu may daw quoi.
Nee na moom ñim daan at ñi nga daan bokk
Parce que xale daa màggu quoi. Géejawaay moom gaan ku leen di yab wala Caaroy 44 da ngaa jaarul ci Baye Mandiaye rek.
bu dul Aliou Fat Fat am na ñeneen adversaire yoo xam ne ñu sa xel ñoom war nga mën a bëre ak ñoom wala ñu si kaw may la chance.
Waaw, yow tuddal rek, parce que gars yi boo leen tuddee nii, man damaa tudd ba sonn laal njool. Gars yi boo leen tuddee dañuy toog seen nekk di naan ataaya gaan di feemu naan booy bi moomu tuddoon nag wala booy bi nee na ci man lii quoi. Te bës boobu ñun duñ ko may ku Yàlla bind.
Booy mun na lañ leen sa digganteeg Boy Dakar pour mu ko bëggoon bari na.
Waaw. Booy Dakar daa feccagul Baara Mbay moo tax jëlaguma ko.
Daa dëggul non xam nga ko boobu nekk sama xel dafa mel ni su ma juumul mi ngi bëgg a yàgg boobu jamonoy SBT la.
Baara Mbay. Waaw. Waaw, mais bu feccee Baara Mbay rek ma jël ko. Loolu pare, loolu rek moo yàq combat bi nag ba léegi.
Li yàq ko maa nga ne kañ la koy fekk da ngaa mënul moo tax.
Baara Mbay feccagu ko. Bu ko feccee rek. Non, dina ko jéem nag. Su ko feccee dinañ bëre incha allah.
Est-ce que avance Boy Dakar bu ñoom pare nga pour jël ko?
Pare naa ci kaw mu feccal ma Baara Mbay. Li ma la xee leer na.
Loolu non yow bàyyi loolu, yow li nga mën est-ce que moom mën na ko?
Waaw, léegi bu ko mënul léegi na dem toog xaar.
Budul moom, budul Boy Dakar.
Bu dul moom yow boo ma limalee rek bu dee combat bu jaadu la dama lay wax quoi.
Non waaye tamit am na ñoo xam ne tamit sa ñu ngi sa xel say naataangoo rek.
Parce que man ñi ne sama xel bari na.
Comme kan?
Boobu ba tey maa ngi leen di tudd. Mais ñemewuñ ma quoi, yaa ngi comprendre ko si tudd comme lu booy di wax ay Lac Rose, bàyyi ma kenn.
Comme kan?
Lac Rose Pape Ndoye.
Waaw.
Lac Rose Pape Ndoye kooku am na combat. Lac Rose Pape Ndoye.
Waaw, Pape Ndoye jaadu na.
Waaw, am na ay mbër yu fi bër, am na ay mbër laa la wax yu booy Pikine yooyu jàppoon fan yii passé daan leen jëlu yomb yooyu te dëkk parcelle su ma juumul, ñooñu ñëpp ku si ñëw damay bëre yow.
Pape Ndoye moom jaadu na. Mbër yoon na déedéet, taxawal taxawal Baye Mandiaye. Ay mbër yooyu nga ay booy Pikine yi jàpp kii ni ma xam da nga naa ma diw laay waxal.
Waaw, dama ne la mbër yooyu noonu laa la wax ci signature feem def ay affaire dugg ci géew bi jënd glace.
Man xaw ma mbër boobu de.
Ñooñu ñëpp ku ci pare bëre damay bëre yow.
Waaw, man xaw ma ko.
Waaw, fa laa yem.
Su fekkee li nga wax ñeme woo ko war ko ndax
Du ma fi tudd turu kenn, mais boo tuddee ma wax, du ma fi tudd turu nit di la may bës.
non yow yaa ko wax, yow yaa ne mbër boobu booy Pikine
Mais nañ bàyyi ñoom, nañ bàyyi laqal ma, nañ bàyyi ñàkk laqal ma xale yi ma dem dóoru ji paay. Yaa ngi sib, nañ bàyyi loolu quoi.
ñu ko daa am ñu la doole.
Waaw, moo tax gis nga bu ñu amee seeni morom dañuy ñëw duñu xam sax dañ leen di jàpp sànni fële.
Yow wax ji nga wax ni kan moo ko moom?
Waaye yow ku jàpp sa xel moom wax ji.
De man kay xaw ma ko jàpp yow yaa ku mu wax ji.
Waaw, dama ne la mbër yi bëre ak seen morom, seen morom yi dëkk Pikine ñu feemu ci signature bi teg bandi na ñoom.
Yow da ngaa bëgg nga ne diw yow laay waxal.
Waa même wax la rek, même wax la rek, na ñoom ay bandi lañ, na ñoom ay nangam sax dugg ba biir géew ba jënd glace.
Ndax man musuma laa xamee tapet.
Ñooñu ñëpp ku ci jël sama avance laa la wax, ma duma la daan la incha allah.
Daa mel ni duggoon na fi ñetti yoon.
Kalla kalla non, boo tuddee tur bi kay ma wax la.
Ki ngay wax ni ah ki yaa ko wax de ah bëri na fekk Youssou Ndour, bëri na fekk ñaari mbayti ñëpp.
Waaw, léegi ba mu bëre Youssou Ndour lan la si jëlee?
Ah waaye moom bi mu mujjee ñaari mbayti lu mu fi jëlee?
Ñaari mbaytin yan?
Orka ak mbaytin si foo ne?
Non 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 non, bëriwut ak Orca de. Non, bëriwut ak Orca.
Xoolaatal xoolaatal
Bëriwut ak Orca. Li ma lay xam naa ko.
xoolaatal.
Orca sama grand la, kooku ñooy nekk, xam naa ko.
Waaw foo wekk loolu?
Bëriwut ak Orca, bëri naa ak mbaytin bu mag a mag.
Waaw damaa tax nga topp archive nga xool.
Waaw.
Damaa nga topp archive nga xool.
Waaw, mën na ne de yow moom wax dëgg Yàlla loo wax ci làmb du deñ. Ah mais kon de seetaanu ma combat boobu quoi. Mais mbaytin bu mag bi seetaan naa ko ak moom Youssou Ndour. Léegi lu mu jëlee si Youssou Ndour ki ngay wax ni?
Ah, lu mu jëlee si mbaytin?
Victoire.
Waaw.
Lu mu jëlee si Youssou Ndour?
Defet.
Ah jeex na.
Kon sa xel dafa nekk si moom.
Si non du moom kase de ñëpp.
Talfa.
Parce que man du loolu de. Du loolu de gis nga làmb. Làmb gars yi dañu naan ay diw ak diw ko yàq. Làmb yenn bëre yi ñoo ko yàq. Parce que xam nga tax ah yenn promoteurs yi.
Yéen bëri yéen bëri leen.
Parce que xam nga moo tax moo lool. Combat jànk yi ñu war a tëgg ñooñu bëreewuñ seen biir.
Combat jànk yi daa bëgg ne ma lii at lii mooy combat jànk.
Edi waxal dëgg rek. Man mosuma gis ma bëre combat boo xam dañ naan Baye Mandiaye moo mën day ñëw rek jàpp ci daan. Amagul sama carrière. Yaa ngi sib. Amagul sama carrière. Léegi nag yenn bëre yooyu noonu ñoom dañuy dem ci promoteur use la wax ak yow teg bànn ñu jël benn paa jox la ko. Bàkki alxuraan bu ñu ñëwee paa bi daan leen wala ñu daan paa bi nekk seen koñ di feemu dem si Ibra Naajo, Ibra Naajo way la siwal la. Nga ñëw di feemu na mbër nga.
Yaa ngi gaarwaale de, yaa ngi gaarwaale.
Làmb du loolu. Non man aw ma lu may gaaruwaale.
Yaa ngi gaarwaale kay. Ndax soo waxee ne ñi demoon Ibra Naajo dañu gis seen bopp.
Bàkki kan ak kan moo demoon Ibra Naajo?
Mbër yi demoon Ibra Naajo dañu gis seen bopp.
Kan la?
Ah, man du ma tudd tur de.
Kan moo demoon Ibra Naajo? Non dama lay laaj kan la.
Ah, man daal du ma tudd tur.
Parce que man Ibra Naajo bi nga wax man xaw ma, mais en tout cas daal ah ñi fa demoon kenn laa xam ne la ma làmb boole wut ak moom te sama deret la muy njaaro bi liis. Di ko ñaanal combat mook Ada Fass, yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Di ñaanal Lac de Guiers 2 tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Nan moo tax nga ne lamb boole wu leen? Yow nan nga dëkk géej moom dëkk jàmm nga ne lamb boole wu leen?
Idi liis njaago nag ma wax la ko tey fii nga xam ko.
Waxal ñëpp di ko dégg.
Loolu dama koy wax àdduna ñëpp di ma dégg. Ay milliards buñ ma ko tegaloon milliards. Bàkki leeru alxuraan ay milliards na ma yàgg liis njaago gisuma luy tax ma bëre ak moom.
Lu tax loolu?
Waaw parce que kóllëre ginnaaw lay féete sagom yow gore nga. Man kóllëre man du yàqoo ci man te man ak kooku depuis xale la xale. Xam nga wax xam nga xale la ñuy ànd. Babendoo nañ dund lu ne nag mu xam sama biir xam sama biite ma xam biiram xam biiteem. Ñu am luñ dund loo xam loolu or làmb la. Loolu nag yoonu kenn nekku si. Su ma juumul sax ren nii lay xaw a fës sax wala daaw ak yooyu. Mais kooku fi ñu jaar ci àdduna moom laa xam ni seul mbër boo xam làmb boolewu ma ak moom ay milliards bu ñu ma ko tegaloon sama kanam gisuma loolu. Kooku sama deret la bàkki leeru alxuraan. Gis nga fii ku ne am na ku la Yàlla booleel. Man Yàlla moo ma booleeg moom quoi liis. Kooku sama waay la. Billaahi.
Kon dafa mel ni bu dul lii des na keneen tam boo xam du ngeen bëree te dégg naa ko for naa ko si wéyu béy sa diggante Kirikou.
Yàlla. Non bokkul de. Xam nga liis dañoo am jaar-jaar. Ñu fool mais kiri ko man ak yaayam ñoo dend kër yaayam ñoo bokk. Yaayam kër yaayam ak sama suñu kër ñoo takkaloo te yaayam sama yaay la. Bokkul quoi dafa am ay différent. Comprendre nga?
Kon daal ñaar yoon nga fi bàyyi si làmb.
Waaw noonu la demee nag.
Tey jii Baye Mandiaye si làmb, lan nga fi gis loo xam ne buñ ko yokkee si làmb dina la neex, loo xam ne buñ ko wàññee si làmb dina la neex?
Ah laamu man li ma gis ñu buñ ko si yokkoon man dina ma neex mooy combat jànki gars yi di ko tëgg ñuy bëri suñ biir. Xam nga deuxième bi mooy yenn gars yi tamit ñu gën a joxaat làmbu cër rek. Billaahi xam ne làmb tamit xam nga dafa nekk benn société boo xamante ni ñi mu defar bëri na quoi. Parce que tey benn Aziz Ndiaye ak benn ay exemple mun naa ko jaaral si Aziz Ndiaye. Benn Aziz Ndiaye boo dafa nekk benn quelqu'un boo xam ne kooku icône la, entreprise la. Parce que day jël ñu bon ak ñoo xamante ni 100 000 tëna leen mu jox leen ay milliards jox leen ñu fondé famille tabax ay kër yóbbu seen yaay màq xam nga casé wu ba casé wu waale ak seen ay morom. Parce que ñun ñii di bëri ñun suñuy xarit ñoo tax ñuy bëri ak suñuy yaay. Comprendre nga? Comme tey ñu si mel ne ay banlieue treize gis nga booy nii ak sama mafia bi waa mbayaar gi gars yëpp sama booy ñun bu ñu bëri ñoom ñoo tax ak suñu ay waajur. Parce que ñun ñii ñun mbëri ñun dañuy gis nit ku bon ñu defar la. Bàcc sëñ Fallou am na bëre yu bëri am ay nante lañ woon dañ dem dund affaire banditisme léegi bàyyi nañ ko ndax làmb ñii ay mbër lañ. Comprendre nga? Ñii ñi ngi topp mbëri ba mujj changé. Comprendre nga? Damay jël exemple bi rek jox ko ku mel ni ay pimbeeg yooyu gis nga. Te buñ bàyyi affaire de milieu nii kan moo tax? Waaw noonu la demee. Ñun tamit noonu la ñuy defaree ay nit. Di wax état bi ñoom ñu gën ñu joxaat suñu cër parce que loolu ñun daaw ba ren ñoo ngi koy wax. Parce que tey ñoom état bi ñoom buñ defee jàngat dañuy xam ni kon mbëri nit ëpp leen respect ci àdduna. Parce que tey xam nga dañoo laal làmb gisoo benn mbër bu génn wax lu débordé. Parce que ñoom ñu ngi dem xaar ñu laal làmb mbëri génn wax waxi dof. Ñoom ku jàppee mbër dof peut-être da nga xamul. Boo xoolee ba léegi ni mbëri ñi ngi toog am seen yar ak seen i teggin te ñu ngi am doole mel ni ñu war a mel. Ñu ngi muñ nag ñu ngi lekk ak wala lekkuñu kenn xamu ko. Comprendre nga? Kon mbëri ñoom dara lañ fi. Léegi gis nga boo xawee ñàkkal fayda làmb rek yow yaa ngi yeewaat ci dëkk bi banditisme wala yaa ngi yeewaat fitna. Fitna bi mooy kenn ñaanu ko Yàlla ci réew mi mais fitna bi ngay yee Yaa ngi tax booy yi nga xam amuñu woon temps ndax làmb, yow yaa ngi leen di may temps, te nit bu amee temps rek dugg ci lu mu warul dugg. Yaa ngi comprendre fu may waxee? État bi nag làmb ñoom seen njëriñ la. Affaire bi nekkul sol kos rek soo toog ci bureau mooy defar réew mi, non non. Làmb ñoom seen njëriñ la parce que da leen di noppal, parce que seen njaboot yi war a dem dund ji lu ñaaw, boobaa dañuy dem concentré wu ci làmb. Ana ñuy jaay crème, ñuy jaay ndox bisaab, ñi nga xam ne dañuy jaay sax ay singom alivut, ñi nga xamante ni tey moom la sum waay billaahi café sax dañ koy jaay ci stade, ñoom loolu la ñuy suturloo di dimbali seen i njaboot. Yow boo téyee làmb, yow yaa ngi yeewaat benn ndóol. Sénégal lim ndóol ndóol rek dafa doy.
Dafa doy.
Waaw, yow yaa ngi yeewaat benn ndóol boo xamante ni yow comprendre nga. Man su ma amee lu may wax loolu rek laay nakarlu, mooy di waxaat gars yi ñu gën a respecté waat làmb. Yaa ngi comprendre? Parce que tey comme sama genre te bëri naa ci ay morom, ñun bu ñu demee ba nekk ay nit yu correct, làmb moo ñu ko may. Parce que da ngay xool lii nii taxaw fii nii yëpp.
Ñëpp seen morom.
Merci. Kon ñun làmb moom lañ am. Gars yi nañ ñu ko defaral, ñu sàmmal ñu ko, ñu xam ne ñun ay doomu sénégalais lañ, ay carte d'identité lañ yor. Ñun kenn ëppale wuñu sénégalais quoi, ay carte d'identité lañ. Te tamit mbëri lu bon taxu leen jug. Parce que tey dama mënul concevoir Idi, yow nga ne làmb am na, diw daa am kuñ fa rey, kooku tamit ma koy jaale waale famille yëpp, parce que xam nga lu metti la quoi. Mais yow nga ne dafa am ñu ngi ko reyee ci ginnaaw stade bi, nga ne damay téye làmb, peut-être làmb moo amul bàjjan rek.
Te politique li muy rey.
Waaw, te politique gis nga bii passé nu mu demee. Waaw, te làmb gis nga maam dañ ko teg bët rek, mooy yàqamti nañ dara am bañ na làmb du am, làmb lii. Te ñooñu di nekk ay nit yoo xam ñoom ay complexe lañ, ñooñu bu ñaan yàlla làmb tëj. Parce que gars yi ñi ngi foowee lu mu xamut, ñi ngi naan làmb yàlla na tëj wala làmb c'est-à-dire gis nga ñooñu di wax làmb yàlla na tëj, ñaanu ma ko yàlla, mais bu tëjoon ñoom sax dinañ bëgg a nekk si jàmm mu tëj leen. Te loolu kenn ñaanu ko yàlla, parce que Idi ay junni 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 mbër, xam nga yéen da ngeen wax ay 5000 ñaata,
Lu tax loolu? Lu tax loolu? Plus de ay 6000 7000 licenciés.
ay 6000 7000 licence, yéen li ngeen xeet ma la. Mais su ma neexee ma ni sénégalais yëpp, sénégalais bu fekkoon 100 personnes lañ, ah kenn ki rek moo si nekkul mbër, ñëpp ay mbër lañ. Sénégal yi lépp léegi ñëpp ay mbër lañ. Léegi imagine nga tëj bureau boobu nag kenn du liggéey. It boo liggéeyul nooy def?
Mooy toroxal nga leen.
Waaye léegi yow boo liggéeyul te munoo ñaan nooy def?
Ah,
It da ngay dem dugg si loo warul, amoo métier, nooy def? Da ngay dem dugg si léegi li ngay dugg noonu du yow yaa ciy poussé sa bopp, loolu nguur gi moo la ciy poussé wala état, parce que ñoom ñoo ne leen dañuy tëj seen métier. Léegi tëj leen seen métier, mooy dem leen ngeen def ji lu bon. Te kaso yi gis nga dafa fees bàyyi. Léegi imagine la mbër yi ne ci àdduna bi yëpp
boo leen paqueté ci kaso bi dina métti.
ak ñi topp si ginnaaw mbër yi. Parce que tey gis nga Sonko moomu noonu, ñu koy mbër yi ñoo ko voteel, supporteru mbër yi ñoom ñoo koy topp. Man Bamba Ndiaye mi ngi nii, Amu Xulay, ñoom Oumar Ndoumbe, Sonko la ñuy nooyee. Boo bëggee jot seen jikko léegi tuddal Sonko, Bamba ngi ne dama dégg ko. Mais nag waa ñoom Sonko la ñuy nooyee, Bamba ngi ne. Mais léegi comme ñoom tey boo tuddee Sonko, ñoom fierté la nga tudd Sonko, wax ci Sonko lu baax, parce que ñoom ba ñuy votel Sonko lu ne lañ ci daj, maa ñoom ñooy yendu ñooy toog. Kon ñoom tey Sonko bu ma jàppalee jàppalee làmb, kon Sonko ñii la jàppale. Kon nga xam Sonko man bu ma jàppalee booy nii di ko topp, ñoom la jàppale. Parce que booy ndaw yi boo ñoo votel Sonko du benn pas. Waaye léegi Sonko moom bu ñëwee na fexee encadré waat xale yi, nekk ak ñoom ay xarit, te xam ne ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan, ñu bëri tëdd nañ ci kaso, ñu bëri tëdd nañ ba guddi mënuñu nalaw à cause de moom. Waaye léegi nag moom yërmande rek moo ko war si jaam yi, donte ne mënu leen defar dara, mais mu bàyyi leen si li ñuy suturlawu.
Bàyyi ko ak ñoom.
Waaw, ñu si mel ni dawalkatu Jakarta yi, gis nga charge yi leen di teg, comprendre nga? Te dawalkatu Jakarta yi li ma la waxoon laa lay waxaat, ñu si bëri ay defkat lañ woon, dañuy bàyyi li ñuy def yor seen moto. Man mi di waxee jëndoon naa moto di joxe ko ñu may cag-cagal, xam naa li si ne moto bi mi ngi si njool, comprendre nga?
Anam moto ba?
Léegi da ngay imaginer loolu, ah ñi nga xamante ni dañuy dawal Jakarta nga bëgg leen imposer loo xam ne ñoom peut-être seen doole mayu leen ko. Léegi ñoom bu ñu tegee seen Jakarta bi ci lan la ñuy demaat? Waaye léegi imaginer nga def ko Jakarta, defaat ko làmbu ji, suba nga demaat port defaat ko, ñenn ñi dem liggéey port nga wàññi leen, nga jubluwaat ci beneen dawalkat sareet.
Borom sareet yi
Léegi Sénégal fan la jëm kon?
torox
Non, fu mu jëm?
torox de.
Waaye léegi nag ñun Sonko ñun dañ koy ñaan rek, avenir ndaw yi mi ngi ci loxoom moom quoi. Te moom gars yi dañ koo bëgg, gars yi dañ koo bëccëgal, sonn ci moom. Xam nga ñii seen loxo yi dagg na ci, ñii seen loxo kët, gars yi teele seen life, seen vie ndax Sonko. Kon Sonko moom bu ñëwee moom dafa war a xool ndaw yi luñ bëgg mu taxawu leen ci. Parce que fii Sénégal ñëpp a baax, fii kenn bonul. Gis nga Idi, man su ma la waxee bàyyil banditisme dama lay indil liggéey tegal la, mais bàyyil bandi te joxuma la nga lekk, joxuma la man nga naan, joxuma la loo liggéey ba pare sans ko li ngay liggéey, li ngay bëgg a dem sax ci fortage dama koy tëj. Idi doo bàyyi.
Sénégal bu amee liggéey, wallahi azim, banditisme dafay jeex. Soo xoolee jamonoy nguuru Macky Sall, demoon na ba affaire de banditisme jeex na fi. Ah, parce que lépp ay fonctionné, lambu ji di dox, yeneen métier di dox, wàññi ko. Mais fan yi gis nga affaire dajji ay banque ak ay sàcc, gis nga fan yi ni mu bëriwaatee. Waaye léegi nga boog see boole na da ngay tëj làmb. Ñoom moom même bu ñu yërëmul, na yërëm suñu yaay yu yeewu fajar di liggéey ji, wala suñuy papa, wala tey suñuy yaay yu war a takk seeni or di dem xew, wala suñuy ay kilifa yoo xam ñoom dañuy sol lu rafet war a dem xew, te ñoo war a dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Te loolu nag dara mënuñu ko may mu ludul ku ne ci li nga nekk du ci suturlu, mu bàyyi la nga nekk ci loolu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp on est des familles. Sol costume rek nekkul yow yaa tax nga gën ñëpp. Fii ñun ñëpp benn lañ, ki gën Yàlla rek moo ko xam. Àdduna amul benn solo wallahi. Mais Sonko dafa war a marqué empreinte. Sonko moom dafa war a marqué Sénégal ba bu fi jugee sax moom mu manqué ñu. Voilà.
Baye Mandiaye, li nga sax rek, kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
Waa di bëgge waa Eri, di bëgge waale nag waa guy gi yëpp. Sama dof yi, gis nga dof yi, maa ngi ñoom depuis xale la ba tey. Sama dof yi depuis xale la xale. Li may wax ni nag mu bëgg nga teel ma ko. Amu xuley gis nga gaan xale ba tey, ñoom Abdou Ndiola ngi ne, ñoom Bamba Ndiaye, xam nga ñoom ñëpp, ñoom Jules Ndiaye, Omar Ndumbe, boo yooyu noonu. Ah, depuis xale la xale. Eh Fallou maa ngi koy nuyu. Waa Baliya Thérèse ñëpp di nuyu ñëpp, di wax gars yi nag, gis nga Baye Mandiaye ni mafia bi pare nañ, ñi ngi xaar avance ñëw rek, te bii di ñëw incha allah. Waa gis nga li topp sama ginnaaw. Waaw, ñi ngi woowaat ñëpp, ñu ñëwaat taxaw. Man mbëru dëkk laa idi, man mbëru dëkk laa. Loolu de gars yi dañuy bëgg rek wala ñu bañ. Mais Baye Mandiaye di ñaanal Soura mbër tamit.
Jaajëf Baye
Soura mbër daa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Soura mbër maa ngi koy ñaanal combat mi jublu, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Papa Dumbul di ko ñaanal combat, Abdou Mbaye bi may àndal ak ñëpp, Bas sama rakk ma koy nuyu, Aziz, suñu waa kër ñëpp maa ngi leen di siyaar, sama yaay ñëpp, Anta Thiam borom ceebi neexi, Fatou Gueye sama jarbaat ñëpp. It yow it ma lay nuyu, yow kenn du yow ci man quoi, ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Waaw, maa ngi siyaar àdduna.
Di bëggewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di wax Fodé tout droit lay doon.
Champion la, dégg nga.
Champion la.
Waaw, moom.
Kon faa ma xool si ko. Fodé, doxal ñu dem.